Bàyyi leen yoon bi mën a jàll.
Mbokk internet Siweulko TV, comme ni nga gisee, acteurs yi ñooy wàcc nii. Ne nga gis fi Khalil, ne nga gis fi Fat Bintou, ñi ñëw jouer série bi. Waaw, mbokk internet bi, da nga koy xëcc rek, da nga koy xëcc rek couple bi. Waaw, ñaar aw ak ñaareel dooy caaxaan de. Kan mooy génn nii? Waaw.
Kooku Fodé la.
Fodé mooy ñëw nii ak grand boubam. Fodé ngi, Fodé ngi nii yow.
Waaye Fodé meilleur acteur.
Fodé daa am jongoma la àndal de.
Waaye Fodé waay.
Fodé jàng jongoma wër la àndal jongoma. Fodé waay.
Waaye Fodé waay.
Fodé waay. Fodé jongoma nga àndal de. Waaw, bi tamit.
Ma ne pas respect.
Moom bii nag mooy couple bi.
Ma ne pas respect.
Bii mooy couple bi. Xale la ngi jàmm. Kaana bu mag la. Xale Fat Bintou.
Ma ne pas respect.
Fat Bintou.
Waaye Fat Bintou.
Fat Bintou ngi noonu.
Macha Allah. Mais oh.
Waaw, macha Allah, lii couple la. Couple bi la gars yi di wër. Macha Allah, waaye Fat Bintou bel.
Nee nañ nga dagg xale bi kay xale bi.
Xalil, Xalil, gars yi nee nañ nga takk. Ah. Fat Bintou, lan nga si wax?
Arrière, arrière, arrière.
Na Fat Bintou waay.
Waaye Fat Bintou waay. Ñëw. Waaw. Waaye Fat Bintou, xale yi bëgg.
Gis nga xale yi.
Xale yi bëgg.
Ñëpp yuuxu nañ. Couple baa ngi nii.
Attends, buntu bi, buntu bi, buntu bi, buntu bi, buntu bi, buntu bi. Ñu dugg ba pare.
Omar, ñëw leen gaaw, foog ngeen seere ak génération.
Xale yaa ngi nii, xale yaa ngi nii, xale yi ñoo toj série bi. Abo ngi noonu.
Waaye abo ngi noonu. Waaye lebu lebu.
Waa ji moo ñu grand la. C'est risque. Waaw, mais.
Waaw, mais Ousseynou waay. Baram.
Bàyyi ñu liggéey.
Waaw, bàyyi ñu, bàyyi ñu.
Maaleykum salaam. Mu ngi noonu, Mohamed a ngi noonu. Écrivain la moom tamit. Gis ngeen. Ñaari paa nante yaa ngi nii. Paa yi ay paa nante lañ. Duñu ay paa nante yaa ngi nii. Waay père waay.
Waaw, fii waay.
Mais père waay. Looy wax? May ñu tuuti rek. Sànni si kàddu, sànni si kàddu. Ah. Mais ba wantaay bi mooy ban wantaay?
Mais comme ay jéeri la.
Comme ay jéeri.
Comme ay jéeri.
Wantaay bi dama ko indaale rek. Parce que xam nga damay ragal salle bi xaw a tàng, moo tax ma bëgg leen ko def nii.
Yow nii loo def mu rafet. Ki teral yaayam a ngi nii. Doomu nday jéeri ngoone. Loo def mu rafet.
Oh, la grande dame, macha Allah.
Yow ngi nii. Ndeysaan, déggal loolu. Waaw, yaay fan bi noo ngi nii. Moom daa yàgg am fas.
Man na le.
Kon.
Comédien di koo xam ni bégal na Sénégalais yi à travers talent bi mu am, nga xam ni Alioune kenn dootu ko présenté ci Dina ma neex ba actuellement réew mi yëpp nawloo liggéeyam. Alioune, maa ngi lay nuyu. Tey c'est pas pour rien nga ñëw ci journée bi nga xam ne c'est dédié 100% série bi nga xam ne moom moo di Babel. Ma bàyyi la nga nuyu ak internet yi.
Waaw, jërëjëf. May nuyu internet yi fi daje yëpp. Mënuma lim ñëpp, mais bu ma leen nuyoo yéen ñëpp, kenn ku ci ne dina xam boppam. Te nii ngeen ko defee rafet na, parce que ñun ngeen dooleel. Askan boo teralee kenn, ñëpp nga teral. Babel nag di série boo xam ni macha Allah, sénégalais yëpp ko bëgg, mu jege sénégalais yëpp. Waaw, sama xarit, sama doomu day nekk ci di Fodé. Te ni ma ko waxee léegi, askan boo teralee kenn, ñëpp nga teral. Fodé bu ci nekkee, man maa ci nekk. Sama frère boo xam ni moo ma yar di Cheikh Mbaye, joué rôle Alaaji Mor bi, moom it nekk ci. Ñu def ma parrain, ma waroon ñëw participer, parce que tamit ñun ñëpp ay nawle lan. Rawatina ñu jël seen nawle def ko parrain, dafay wane ni ñun ñëpp benn lan. Kenn bu amee ndam, ñun ñëpp ñoo am ndam. Wax dëgg Yàlla, ñu leen di ñaanal, parce que saison bi neex na. Di ñaan Yàlla deuxième saison bi ñu gaawal ko, parce que sénégalais yi soxla na.
En tant que comédien, boo seetaan Babel, acteurs yi di jouer, comédiens yi di jouer, yow sa biir xol lan ngay yëg?
Waaw, macha Allah, parce que dafa bari ay personnage, te boo waxee théâtre wax personnage, te personnage bu ci nekk rek boo ko toppee, macha Allah, kenn ku ci nekk def na li mu war a def. Waxuma la ak expression de visage yi, waxuma la ak jeu yi nga xamante ni lépp ñoom dañ ko marqué. Koo ci xool ci personnage am rek, boo àttee da ngay juum. Moo tax personnage yëpp am solo, moo waral série bi dugg ci xolu ñëpp. Parce que léegi foofu lan toll, série da ngay jël benn nombre bu yem, kenn ku ci nekk nga wutal ko personnage boo xam dafay marqué ñëpp. Bu ko defee bu génnee rek dafay saf sénégalais yi. Moo tax Marodi ñu ngi leen di jërëjëfal encore une fois, parce que def nan loo xamante ni ñun ñëpp lañ ko defal. Muy def série boo xam ni sénégalais yëpp ko bëgg. Babel, même artiste comédien bi bu koy seetaan dafay mel ni koo xamante ni musul def théâtre, parce que réussite gi réussir affaire yi.
D'accord, mais Alioune, série yi bëri nañ, maison de production yi bëri nañ, macha Allah, acteurs yi ñi ngi bëri, comédiens yi ñi ngi bëri, sénégalais yi ñi ngi kontaan ci série yi te ñi ngi seetaan série yëpp, série yëpp a ngi dox, sponsors yi ñi ngi ñëw, partenaires yi ñi ngi ñëw. Lan mooy problème bi ba tout à l'heure acteurs yu mag jaar nañ ci tapis rouge bi wax que ni acteurs yi ñi si gis seen bopp bariwul, c'est-à-dire dafa mel dañ leen di compal. Donc est-ce que jotul tey ñu gën a xam ak yelleefu acteur, parce que acteur mooy joué loo xam ne sénégalais yi dañu koy seetaan kontaan ci?
Waaw, xam nga waxaale am na bàyyi ko, te yow acteur bi da ngay dem nga waxaale. Kon boo ci gisul sa bopp, yow da ngay xool li tax gisoo ci sa bopp. Mais ñi nga xamante ni jàng nan marketing, xam naka la ñuy waxaalee, parce que série pour nga def 6 mois nga concentré wu ci, il faut nga fayee ko lu la doy, parce que waroo xëy sa jabar di la dab naa la dépense, waroo xëy di régler dara. Nit ku nekk nag waxaale am na bàyyi ko. Man Alioune Mbaye bu may waxaale dinaa fexe ba waxaale lu ma doy, mais waxaale kenn mënu ci waxaale kenn. Yow tey la nga waxaale, kee waxaale ko, kii waxaale ko, kenn ku ci nekk la nga doyloo ba nangu ko. Mais boo ko nangoo ba commencé jouer nag, boo ci gisul sa bopp yaa xam. Mais théâtre bi, sponsor bi nga xamante ni moo ciy dugg, personne Alioune Mbaye moo koy dugal wala personne Massamba wala Mademba. Kon kooku yow bu fekkee dañ la jël, war nga mën a waxaale ba mu doy la. Man de lépp loo ma gis may jouer, bu ma la amee lee ñëwal fayeeku ma, ndax damay fayeeku lu seer, parce que xam naa li may def te maa ngi ciy gis sama bopp, maa ngi sant Yàlla.
Parce que métier bi am na xaalis.
Bien sûr.
Gis nga YouTube bi mi ngi fay. Sponsors yi ñi ngi ñëw. Donc producteurs yi ñi ngi am xaalis, ñi ngi dawal oto yu rafet, di dëkk ci kër yu baax, di jënd ay matériels yu cher. Te acteurs yi dañ leen di gis, ñaanuñ ko Yàlla, mais ku ci feebar da ngay am problème. Donc loolu problème de payoor gi ba tey dañ ciy taxawaat kon Alioune.
Non, mën na bañ a doon lool. Xam nga tey àdduna lépp organisation la. Tey 100 millions yow buñ la ko joxoon tey ji nga wér yàq ko day jeex. Mais àdduna da ngay investir. Tey mën naa jël l'exemple de Youssou Ndour. Lan moo tax fi mu yegg si mu yegg si fi? Mooy Youssou Ndour dafa investir tey bi nu yeggee, parce que Yàlla du fay départ, arrivé lay fay. Boo nekkee say guddi nga tomp complexe bi dem di def naa déedéet, booy fayee ko da ngay ñoŋal, xool li ngay génne pour fexe am kër, xool li ngay génne pour investir pour ëllëg nga nekk producteur. Man créé naa sama maison de production bépp, dinaa leen woo bu ma koy lancement, tuddee ko Makodou Mbengue Mac Production. Ñi ngi ci nekk, mais nit da ngay investir pour jéem a yokku, mais buñ la dee luñ la fay nga lekk ko, loo am dem fooyee ko. Mais bu ëllëgee nag boo essayé bu ko jiin kenn.
D'accord.
Parce que tey maison de production bi gagnant gagnant la. Moom dafay investir pour gagner ci. Yow fay na la liñ la fay, fexeel ba mu doy la rek.
D'accord Aliou, léegi série laay joué, tendance la, c'est-à-dire léegi actrice la wala acteur la, tendance la, ça ouvre des portes, mais aussi ay opportunités yu bëri la lay apporter, mais aussi promotion canapé bi mi ngi ci. Tey yow mi nga xam ne yàgg nga ci te am nga ci expérience, lan ngay conseiller jeunes yi nga xam ne dañuy seetaan Alioune Mbaye bëgg a dugg ci métier bi te xamuñ risque yi ci nekk?
Aar li ci gën a yomb muy sobe bokk. Artiste boo gis muy def sobe du dem.
Ah.
Maa la wax li.
Maanaam kuy fo.
Artiste yëg-yëgu sunu borom la yor, maanaam personnage imagination la. Tey man buñ ma nee tey la personnage ana Alioune Mbaye maa ngi nii. Lii la sama loxo. Bu ma jamee day naaj. Lan moo tax ma mën a imaginer ci sama ruux? Mooy li Yàlla wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam nga ruu gi mooy dem, lii nga suul ko, ruu googu la artiste di liggéeyal. Moo tax boo defee sobe doo mën a réussir alam boobu ngay nekk ba mën a réussir benn personnage ba yow ngay jouer yëgatoo sa bopp. Kuy def sobe doo ci dem.
Ku ciy taxawaalu fu ne doo ci dem, ku ci xamul sa bopp, respecté woo sa bopp, doo ci dem. Aar kii booy jaamu Yàlla ni nga war a jaamoo Yàlla, booy def aar boo ne allahuma sa Yàlla wuyu la. Artiste n'importe quel nit du ko def. Moo tax ku ciy dugg na nga xam ni métier la, lay tax nga doxal métier bi nga def. Mbir la nag moo xam ni kenn waru ci téye kenn, parce que ñëpp ko war a def. Man bu ma doon def sama film, personnage laay xool, personnage bi critères yi bu dee yow la, yow laay jël. Moo tax ñëpp ko moom, lu yaatu kenn du ko xatal, mais nan ko sellal rek.
Macha Allah, jërëjëf Alioune.
Ñoo far doon.
Kontaan nañ, jaajëf jaajëf.